أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون. وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Bokk jullit yi, ñu ngi leen nuyu baax a baax ci nuyoo bi nga xam ne moom la lisaan tànnal te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen dalal ak jàmm, di am mbégte bu baax a baax ci daaray Mahad Munawwirus Sudur li taalim wa tarbiyati islamiya ci sunu njiit. Am mbégte bu baax a baax tey sant Yàlla, di ziyaara bu baax a baax xalifatu am li taalifi muridiin Sëriñ Muntaxa Mbàkke, ñaan Yàlla sàmm ko te guddal fanam te wéral ko. Waaye naka noonu tam ñuy ziyaar bu baax a baax sunu sëriñ, sunu wasila di sëñ Mamor Mbàkke Fadil, di rafetlu taxawaay bu baax a baax ci lislaam, naka noonu tamit ci daaray alquraan yi. Di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moom it sàmm ko, guddal fanam, aar ko baax a baax. Naka noonu tamit di nuyu mbokki seen daara yëpp rek, di nuyu tamit xale yi nga xam ne ñoo jàng ci daara ji, muy xale yi fi jàng ñëpp rek, di leen ndokkeel baax a baax. Waaye tamit di nuyu baax a baax suñuy waajur yi nekkal, suñu waajur góor sëñ bi Sakkoor Lo, ñu koy ziar baax a baax, ziar tamit suñu waajur jigéen soxna Maymuna Kan, dañ Yàlla sàmm leen, aar leen. Kon tey ñu amal bis boo xam ne rek bisu waajal la ngir ab bis buñ dëgmal incha allahu taala, muy bisub tari alquran mu nekk suñ kanam le 27 Mai, muy alxames bii ñëw incha allahu taala. Ñu koy def ngir war cee teral xale yi nga xam ne ñoo fi wattoo alquran ren ji incha allahu taala. Di ci am mbégte baax a baax ngir ànd ko yéen. Kon loolu doy na sant Yàlla baax a baax kon. Waaye tamit di nuyu waa kër gépp rek. Daara ji nag ñu ngi ko sos le 12 mars 2016, ci lañ sos daara ji. Bañ ko sosee it fekk lu jiitu loolu jaar nañ mbooleem fi ñu war a jaar ci wàllu jàng alquran, naka noonu tamit ci wàllu jàng xam-xam. Mbooleem fu doomu soxna war a jaar rek ñu jaar fa. Waaye nag dañoo judd fekk tamit suñuy waajur, suñuy maam, naka jekk ñu nekk ci waar wi ñu nekk, muy suñu maam Sëñ Aly Mbenda Lo, bokkoon ci jàmbaar yi àndoon ak Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, fekk woon ko xumaag, doonoon jàmbaari lislaam, doonoon yarekat, ñu sosoo ci moom. Kon dañoo judd fekk alquran nekk suñ dono. Waaye tamit bañ juddoo tamit ñu jaare lañ ci yoon woowu, ñu jaar ca jàng alquran ni ñu ko war a jàngee, jàng xam-xam tamit kasaalika ni ñu ko war a jàngee. Daal di nag fas yéene def jàng ak jàngale muy suñu métier. Ca lañ nekk ba tey fañ ca jaar bañ sos daara ji, muy comme ni ma ko waxee woon 2016 lañ ko sos. Bañ ko sosee 2016 tamit ku ne xam ne ne daara moom njëlbeen gi dafa baaxoo tumuranke. Waaye comme ni ko Sëriñ Tuubaa jàngale rek ci baytam bu am solo woowu, wa man xara al baaba walajja walaj, waaye wa man talabal amra wa jadda wa jadd, mooy képp kuy fëgg buntu te nuur ca fëgg ba, incha allahu taala bu yàggee faw nga tàbbi. Waaye nag képp kuy sàkku mbir tamit boo ca farloo bu yàggee di nga ko am incha allah. Ci loolu daal lañ nekk sax ci loolu ba Yàlla def ñu njëkk a amal njëlbeenu tari alquran boobu ñu ngi ko amele woon 2019, amoon fi ñu wattu alquran. Loolu kon sant Yàlla baax a baax la. Ba ren ji ñu war ko amalaat muy le 27 mai 2020 2021, muy ñaareelu édition incha allahu taala, muy bis boo xam ne ñun mooy suñu bis, mooy suñu mbégte, naka noonu tamit mooy mbégte xale yi, muy xale yi fi jàngee ak mbégte bépp jullit rek, ndax alquran moom dafa am solo, am solo koo xam ne dafa naa ne géej la koo xam ne kenn mënu koo jeexal. Moo tax bis la boo xam tamit ñu ci woo bépp jullit di sàkku comme aaya bi suñu borom di wax rek ci alquran: yaa ayyuha allazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli iza daakum lima yuxyikum. Borom subhanahu wa taala dafa xam le ne yéen ñi gëm Yàlla, gëm yonante bi, na ngeen wuy ji wootam Yàlla bu ñu leen woowee ci loo xam ne day dundal seen roox. Kon muy loo xam ne rek lu am solo la rek, di ci ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq baax a baax. Comme ni ñu ko faral di waxee rek, alquran mooy lépp, alquran amul benn dendandoo. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa jege Yàlla rek na ngay jàng alquran. Moo tax bépp waajur bu mu mën a doon sawarteef la ci yow nga jàngal alquran sa njaboot incha allah, ndax ëllëg yawmal xiyaam borom subhaanahu wa taala kenn ku nekk dana laaj ana nan nga def ak téere bi, maanaam ana nan nga def ak téere Yàlla bi, ana nan nga def ak alquranul karim. Ba tax na kon lu jafe la, lu metti la nag. Ku ne xam ne ne daara alquran lu jafe la, lu metti, ndax li gën a jafe moo jàngale ak yar ci ay tuut tànk yoo xam ne xëy na seen xel ñëwagul na mu war a ñëwee, seen maturité, li ñu naan maturité muy mat gi ñu war a mat des, nga leen yar di leen jàngal. Ku ne xam ne loolu ay sanwu baat yu jafe la àndal. Waaye nag képp koo xam ne rek day doon loo xam ne sa mbir la, képp koo xam ne Yàlla dalaa def yow loolu nekk sa mbir, suñ borom subhaanahu wa taala mën na la ko woyofalal. Ak tarbiya doon loo xam ne tamit dafa yaatu, dafa yaatu lool. Waaye nag mooy li ëpp solo muy ab yar, jàng rek yar, ndax Société bu mu mën a doon mu ngi formé woo ci xam-xam, ci xam-xam akub yar. Ku la ëppale ay ndaw yu jàng, ku la ëppale société bu la ëppale ay ndaw yu jàng, ëppale la ay ndaw yu am yar, société boobu moo lay gën a réussir. Kon li ñu naan éducation de base dafa am solo. Éducation de base moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne man de sama boroom daf maa yar ba ma rafetal sama yarin. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek li taxul Yàlla yónni ko mooy ngir mu ñëw yar nit ñi, ngir mu ñëw mottali jikko yi. Moo tax mu ne innamaa bu'istu li utammima makaarim axlaaq. Parce que al xuluq bu ñu naan jikko, jikko ci yar lay sosoo. Moo tax lépp solo ci doomu aadama mooy jikko, te jikko mu ngi sosoo ci yar. Moo tax sayxu murabbi yi boo gisee ñu am solo lool seen dund, seen nekkin, mooy yar gi ñu daa yar nit ñi, di leen tàggaleeg axlaaq say ay muy jikko yi nga xam jikko yi ñaaw la, di leen jox ay jikko yu rafet bañ bokk ci al abraar yi, bañ bokk ci ñi gën a baax incha allah. Kon loolu moo fi indi woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, naka noonu tam loolu moo fi indi woon bépp nitu Yàlla wala bépp borom xam-xam. Loolu mooy li nga xam ne maam mooy sa mission, moo la fi indi. Moo tax Yàlla sax borom subhaanahu wa taala bi mu tàgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mboolem yonent yi ci jikko la leen tagg. Benn mu tagg la ci wàllu ak muñ, te muñ jikko la. Lu mel ne kon ku mel ne yonent Yàlla Ayyub, mu ne ko yow de fekk nañ la nga doon am muñaa kon, te loolu lépp ci yar lay sosoo, mooy ñu yar la ba yow nga mën a muñ. Naka noonu tamit ñu yar la ba yow doo yéene nit lu ñaaw ak façon yu mel noonu. Moo tax borom bi ne yonent bi sax wa innaka la ala xuluqin azim, muy yow day ku am jikko yu mag nga, ku am jikko yu kawe nga, te loolu lépp mu ngi sosoo ci ay yar. Kon bépp sëñ daara bu mën a doon kon mi mission loolu la, muy yar ak jàngale. Mu doon loo xam ne kon xëy na lu coonowu la, comme ni ma ko waxee woon sànq, ngir maanaam dajale ay tout tànk, comme ni ma ko waxee woon, dafa doon loo xam ne dafa metti. Waaye nag yonent bi moo ñu jàngal nañu kenn ku nekk ci ab sàmm la, te ëllëg dana ko laaj ana lan doon sàmm. Kullukum raa'i wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Kenn ku nekk ci ab sàmm la, te ëllëg dana ko laaj ana lan doon sàmm lan la. Moo tax bépp ku mën a doon war ngaa sonne ci loolu ngir xam ne ëllëg borom dana la ko laaj. Moo tax ñuy soññ suñ bopp, di soññi bépp waajur, xam ne la alquran doonu loo xam ne rek passe-temps la, li ñaan passe-temps, maanaam yow même sa doom sax boo ko dugal ci daara ji, yow yaa nga jublu rek mu passe fa temps, maanaam mu léeg-léeg gis ci waajur yi ñoo xam ne lay tax ñu yóbbu seen doom daara mooy da leen a sonal, da leen a sonal, ñu bëgg noppalu yóbbu ko ci ca daara ja. Ku ne xam ne loolu lu doy waar loo xam ne defe naa ne wuute naa ab jullit na mu war a mel, ndax ab jullit yow sa yéene mooy doon yow nga jàng alquran, jàng sa doom alquran, ngir yow àqam la boo xam da nga ko war a jox. Naka noonu tamit nga am taxawaay ci la muy jàng. Boo dee xool beneen côté bi muy nasaraan si ak ñi jàng nasaraan, ni ñuy fonkee la ñuy jàng ci wàllu respecté heure ya, ca heure ya ñu war a dugg ñu respecté ko. Nga xam tey ji boo demee ci école nasaraan yi 8 heures pile kenn du tardé, wala boo tardé dañ lay sanctionné, maanaam danañ la teg loo xam ne boo léegi doo ko def. Nga gis tamit ñi jàng nasaraan bu ñu xëyee dañ leen di toilette, ñu sangu, sol ay yére yu baax, ñëw jàng si. Bu dee daara ja moom daanaka yow doo ko fonk, doo ko respecté, dañ lay jël rek sànni la ci ca daara ja, duñ la nangoo toppatoo, duñ la nangoo solo lu baax. Heure bu leen neexee ñu yónni la ba mu neex leen nga door a ñëw. Loolu lépp mbokk yi warees na ko bàyyi xel ngir xam ne Yàlla mënee su koo nax, Yàlla mënee su koo nax. Képp koo xam ne yow maanaam alxuraan ji da nga koo def rek maanaam ak jàppe ni Yàlla xam na ko, képp koo xam ne da nga koo jàpp ngir jëm Yàlla, Yàlla xam na ko. Kon loolu def naa lu am solo. Naka noonu tamit mbooleem la war a aju ca wàllu daara ja, ca wàllu maslaa ba, ca wàllu lu mu mën a doon rek, dañ ko war a fonk, dañ ko war a respecté ni nga xamee ne maam noonu lañ respecté lu mu mën a doon rek. Waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne diine day ci tumranke lay tàmbalee te dana delluwaat ci ak tumranke, waaye nag texe ñeen la way tumranke yi. Kon toujours rek diine moom mooy féetu ak tumranke, waaye nag képp koo xam ne rek yow Yàlla jaral na la, yow doo mës a xaddi, doo mës a tàyyi.
Kon loolu daal mooy li nga xam ne maanaam moo ñu mu motivé ñu sos daara ji, nekk ci boppa tey di jàngal alxuraan, fas yéene ko jàngale alxuraan lañ fas yéene jàngale ba keroog ñu fi jógee. Loolu la ñaan Yàlla ba keroog maanaam ñu fi jógee incha Allah taala. Lu ñuy ñaan Yàlla mooy fu ñu toll di jàngal alxuraanu karim, dañoo Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu ay nataij, ay résultats yi nga xam ne incha Allah taala ñu ngi ko ci yaakaar fu ñu toll. Daara ji nag daara hifsul quran la, dañ fi jàngale ngir mokkal alquran, waaye nag tamit daara xam-xam la, dañ fi jàngale xam-xam, dañ fi jàngale ay wàllu lu aju ci wàllu fiq, lu aju ci wàllu ay ahadis diiniya, loolu tamit dañ ko fi jàngale, muy ahadis nabawiya, muy ay ahadis dañ ko fi jàngale. Waaye naka noonu tamit dañ fi yar yarul lislaam. Moo tax sax noonu lañ ko tuddee Mahad Munawwirus Sudur li taalim wa tarbiyat islamiyya, muy institut islamique ngir enseigner, muy ngir jàngale ak yar yaru lislaam. Fajar la ñu yeewu commencé jàng, 4 heures du matin la ñu yeewu commencé jàngale ba heure ba nga xam ne moom la ñu julli. Naka noonu tamit xëy jàngale ba bëccëg, naka noonu tamit gontaat jàngale ak yu ni demee. Surtout julli jotee ñu arrêté lépp lu ñu def dem julli ji, ndax julli mooy azam ibadat, muy ponk bi jiitu ci lislaam ginnaaw seede baatu Yàlla yi, baatu seede yi, julli moo ci topp. Kon julli dafa lu am solo, moo tax képp ku yare loolu war nga ko bàyyi xel. Moo tax ñun luñ nekk ci njàng, luñ nekk ci dars yi tamit, bu julli jotee dañ koy arrêté dem julli ji, ndax ngir hadis bi yonent bi sax da wax ne buniyal islam ala xamsin, shahaadat an laa ilaha illa Allah wa iqaami salaa wa itaai zaka wa sawmu ramadan wa hajjul bayt. Mu juróom ponk yi nga xam ne moo tënk nit ki ci lislaam. Kon képp koo xam ne maam jullit nga te doomi jullit dañ ko war a yar ci loolu. Moo tax yonent bi waxoon ne dee leen digal seen doom yi bu ñu amee 7 at, dee leen digal seen doom yi bu ñu amee 7 at, dee leen digal julli. Bu ñu demee ba am 10 at nag, suñ bañ a julli day jar sax ñu duma leen ci. Moo tax képp koo xam ne yow yor nga sa doom, yow boo julli doo ne ko nañ julli, doo ko xamal lislaam. Xanaa yow bu julli jotee rek nga dem julli, wala sax léeg-léeg gis ñoo xam ne sax duñ julli, léegi gis sax waajur yoo xam ne wala mag ñoo xam ne ñoom sax duñ julli, ñoom ba julloo seen njaboot. Loolu ëllëg da nga dajeeg daane Yàlla, te ëllëg tamit sa doom jooju di nga ko ameel ak ngir yaroo ko ci diine lislaam. Nit ki xale royukaay, maam yow da nga war a nekk royukaay, da nga war a nekk royukaay. Moo tax yonent bi salaam Yàlla ne woon ko yow royukaay bu rafet nga. Boo gisee yonent bi salaam Yàlla indi ñu ko mooy ngir mu nekk royukaay ci ñun. Laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir. Nekk na ci yéen royukaay bu rafet yonent bii ngir képp ku yaakaar dunduk alaaxira insha Allah taala. Moo tax képp koo xam ne kilifa nga ci sa kër, yow yaay sàmm ba, maam yaay sàmm ba ci sa waa kër, xale ya nga di leen jàngal teggin, ngir teggin mooy loo xam ne mooy rasul axlaaq, ñu ko Sëñ Tuubaa jàngale, mooy bopp jikko yi. Képp ku ci wéet, Sëñ Tuubaa nee na yow da nga mujj ak mbañeel tukkee ci Yàlla, Yàlla da lay mujj bañ, naka noonu tamit nit ñi dañ lay mujj bañ. Kon loolu war nga ko bàyyi xel baax a baax. Moo tax sa njaboot toujours boo toogee ak moom del wax lu baax fi kanamam, mu koy dégg di la ci roy. Dee ko tàmmal wax dëgg, dee ko tàmmal wax dëgg, toujours muy wax dëgg. Dee ko tàmmal maanaam ak wóor. Lu ci nekk rek ci ndaw lañ koy tàmbalee. Moo tax ñu ne kat garab ca ba muy ndaw lañ ko jubbante. Lu baree bari ci nga gis ay mag dem ba nekk mag jàdd yoon wala dem nekk mag maam ñàkk a jub, loolu lépp li ko waral moom ba nekkee ndaw lañ leen yarul, ba nekkee ndaw lañ leen maanaam te ci diin. Ndax nit ki li nga njëkkee ci moom rek insha Allah taala loolu mën naa am jeexital ci moom baax a baax. Kon ñu koy dénk suñu bopp, di ko dénk bépp waajur, xam leen rek njaboot gi Yàlla dañu ko dénk ngir ñu war leen a yar, war leen jaar ci siraatal mustaqim. Su ko defee loolu day lu am solo loo xam ne kon war na ko bàyyi xel baax a baax.
Bu ñu jël si waatee rek ci njariñal alquran, mbokk yi, da ngay gis ne rek alquran toujours suñu Borom subhaanahu wa taala wala yonent bi sallallahu li mu ci digle, li mu ci diggee ci ay ngëneel lu ñu war a jàppale. Kon moo tax ci xadis boo xam ne Abi Amaama radiyallahu anhu moo koy nettal, da wax ne: samitu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: iqra'u alquran fa innahu yaati yawma alqiyamati safian li ashaabihi. Ñu dee leen jàng alquran ngir alquran ëllëg day nekk rammaa kon ñeel ka ko doon jàng. Bu ñu ne rammu safaa mooy ëllëg nga am jafe-jafe, am lu la mën a tinu, ndax ku ne xam ne addina bii rek léeg-léeg nga am ay jafe-jafe, léeg-léeg nga am ay problème yoo xam ne boo sañoon am ku la arrangé problème boobu, ku la arrangé problème boobu, ku la arrangé problème boobu, ku la arrangé problème boobu. Te léegi gis nañ ne kon naka àddina gi rek ngay soxla, rawatina àllaaxira bi nga xam ne ëllëg Yàlla tiis wa fay am, jafe-jafe fay am, nit ku dana bëgg lu ko fa dimbali, lu ko fa tinu. Te alquran bokk na ci li nga xam ne ëllëg yamal xiyaam mën na laa tinu. Kon loolu war sa koo jàpp kon baax, war ko bàyyi xel baax a baax. Moo tax suñu borom ne yéen nit ñi day dikkee nañ leen aw waar, dikkee nañ leen aw mawhisa boo xam ne mu ngi jógee fi seen borom ngir mu war a mën a saafara li seen dënd yi. Moo tax mu ne ko: qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalik falyafrahu huwa xayru mimma yajmaun. Alquran day borom bi nee na moo gën li ngeen dajale ay milliards yu du jeex. Boo ko amoon, alquran moo ko gën. Benn ayab alquran moo gën ay milliards yu du jeex, ngir benn xaraf ci téere Yàlla bi rek. Yonent bi sax nee na boo ko jàngee, suñu borom subhaanahu wa taala dana fay fukki yiw. Man qaraa harfan min kitaabillah falahu bi hasana wal hasanatu bi ashri amsaaliha. Laa aqulu alif laam miim harfun walakin alifun harf wa miim harfun. Kon loolu ma tax bàyyi xel la. Kon moo fi représenté suñu borom subhaanahu wa taala, moom la ñu yonent bi sax bàyyeel mu nekk niit, mu nekk loo xam ne ci la ñu niitoo ba ëllëg yomal xiyaam. Te tànk mu ngi fi rek da nga gis ne borom subhaanahu wa taala dafay wàcc yërmande baax a baax. Ñu sant Yàlla baax a baax ci réew mii di réewum Sénégal, ndax Sénégal bokk na ci réew yi Yàlla tànn. Boo la ko Sénégal li fi mokkal ci alquran, li fi xoola concours yi am, musaabaxaat yi am ci weeru koor wala yu mel noonu. Boo dee xool sax concours yi nekk à l'étranger, muy concours yi génn, sénégalais yi ñoo fay seen taxawaay dafay am solo lool. Moo xam concours yi defee Malaisie, moo xam concours yi defee fu mën a doon, da ngay gis sénégalais seen taxawaay dafay am solo. Kon alquran moom Sénégal Yàlla beral na leen ci loxo, maanaam beral na leen ci loxo, maanaam kenn ñoom desu ci ginnaaw mukk. Ñoo ko maam kenn dàq lu ko jàng xiraa mu ja, maam jàng ko jàngin wu leer ci wàllu maam xiraa mu jawwada, naka noonu tamit maam ci wàllu maam riwaayaat yi, macha Allah, dañ cey jàmbaare lool. Boo dee xool Sénégal li fi mokkale alquran at mu jot kenn mu laax nu toll. Weeru koor jàkka joo dem alquran la ñuy naafila, naka noonu tamit ba ci daara joo dem alquran lañ fay naafila. Ñu suñ daara ji weeru koor bu jot alquran lañ fay naafila. Weeru koor yu passé ki fi mokkale woon daaw ak ñi mokkale ren ñoo doon naafila alquran, te mina baqara ila naas la ñu naafila. Te loolu maam moo wër ci mboolem jàkka yi, wër ci mboolem daara yi. Te loolu defe naa lu am solo la. Moo tax Sénégal boo gisee li am ci yeneen réew yi du fi am, muy yenn musiba yi fi am, nga si ci yeneen réew yi ay coup d'état di fa am, wala ay xeexoo, wala ay yu baree bari ci ay musiba yoo xam ne xew na ci yeneen réew yi. Te Sénégal xëy na léeg-léeg sax ñu passé ay événement yoo xam ne da ngay gis ne waroon naa mën a am comme problème yi yeneen réew yi, mais da ngay Sénégal toujours rek suñu borom dafay def jàmm. Saa yoo xam ne dem nañ ba yaakaar na rek Sénégal dana tàkk, moo tax ñu bare bari bu naan réew mi dana tàkk, réew mi dana tàkk, lu bare léeg-léeg nga dem ba jàpp ne réew mi dana tàkk, far Yàlla wis ndox mu sedd. Ku ne xam ne ne kon loolu mag ñu baax ñi fi jaar bokk nañ ci li ko fi jëmb. Naka noonu tamit leeru Yàlla gi fi nekk muy alquran bokk na ci li ko gën a def, ndax suñu borom moo nañu dikk nañ leen kitaab ak nuur. Ok, kon leeru Yàlla ji fi nekk foo tollu dégg da Tuubaa gi li fi nekk ci daara kenn xam nu mu toll, li fi nekk ci ay limu daara kenn mu laax nu mu toll ci Tuubaa. Li fi nekk tamit ci ay limi daara xam-xam, boo dee xool li muy génn ci ay borom xam-xam kenn xam nu mu toll. Jumaay Tuubaa dafay jàng ci ay borom xam-xam, ma li nekk Tuubaa ci ay majalis ñuy jàng xam-xam kenn mënu laax nuñ toll. Te loolu lépp da ngay gis ne dafa naa lu am solo la. Ba tax na ko Sénégal Yàlla beral leen loxo yu bare bari nga koy dégg ci yeneen réew yi wala sous-région bii nii doo ko fi dégg. Te loolu lépp li ko def mooy alxuraan. Kon alxuraan kon Sénégal Yàlla beral leen ci loxo te ay ndaw ñoo koy mokkal. Bu njëkk léegi, bu njëkk da nga daa gis maanaam koo xam day yàgg ci daara lool, am fa lu mat 10 at, 10 at nga am ko ci daara, Doo wàcc sax far néew ma la mokkal, waaye wàcc sax doo ko def, wala nga am lu mat nangami at ci daara. Léegi nag da ngay gis koo xam ne 3 at, 4 at la am ci daara mokkal alxuraan, 3 at, 4 at mokkal alxuraan, mën koo jàng nag jàngin wu leer. Kon loolu da ngay gis ne kon wax dëgg Yàlla effort yu am solo wala jéego yu am solo kon léegi mu ngi am ci alxuraan. Mooy at mu jot ay ndaw, bu njëkk mag moo daan mokkal alxuraan ñu ko yéem, léegi ne ay ndaw yoo xam ne ay ndaw ay 7 at, 8 at, 9 at, 10 at, léegi ñoo ñooy mokkal alxuraan, ñoo koy mokkal ci mokkalin wu leer. Kay bind ko, bind ko pare jàng xam nga xam léegi nit kon léegi boo dee xool àddina léegi, ginnaaw temps bi amul te nit ki dundam toujours day am lu ci mën a xaj, dund daa am lu ci mën a xaj. Nit boo dee xool fi mu juddoo ak fi muy jaar, diggante bi maam dafay war a am lu mu fi war a réaliser jàll ko. Nit ki fii muy am bu xasee am 7 at ba mu am 20 at, foofu mën na fay jàng lu baree baree bari, mën na fay mokkal alxuraan, jógee fa jàng arab, jàng xam-xam, am ay diplôme ba commencé liggéey incha Allah. Loolu lépp mën naa nekk, ndax bu dee yóbbu la daara ci waxtu bi ñu la war a yóbbu daara, nga am 7 at ñu yóbbu la daara, Yàlla def sa xel neex, ñu yóbbu la daara joo xam dañu jàngale, daara ju jàngale nag, ko xam day teg programme bu leer mu jàngal la, nga am fa 2 ak 3 at, 4 at mokkal alxuraan, jóge fa dem jàngi ci institut yi, jàng xam-xam wala nga jàng arab, mën nga faa jógee diir bu gàtt yow ba balaa kii, ndax léegi temps amul, léegi kenn amul temps boo xam ne di nga ko mën a maanaam toog ci benn barab rek di jëmale maanaam fu kenn xam. Te loolu gis nañ ni léegi kon maam mu ngi def ay avancement bu baax a baax a baax. Kon jéego yi nga xam ne maanaam daara yi ñu ngi koy doxal, def naa léegi lu ama am solo la loo xam ne ku ne gis na ko. Musaabaqa yi am sànq maa ngi ko tudd léegi, at mu jot musaabaqa Quraan yi am, nga xam ne région bu nekk, mboolem région yi nekk Sénégal, fu nekk ay la fay jógee ci ay ñu mokkal alxuraan, kenn xam nuñ toll. Ah, sëñ bi maanaam ñu koy jàng jàng boo xam ne macha Allah, ña nga xam ne ci ñoom la alxuraan wàcc, muy arab yi sax dañu mujj yéemu ci maanaam en tant que nit ki nu mu nekk nit ku ñuul mën a jàng alxuraan jàngin wi. Defe naa loolu kon lu am solo la, ay jéego yu am solo la yoo xam ne alxuraan mu ngi koy maanaam indi baax a baax. Moo tax ci xadis boo xam ne Namaan bu Samaan moo koy nett di wax ne ëllëg yawmal xiyaam danañu indi alxuraan, indi ñi ko daan jàng daan ko jëfee, ñu jiital suuratu Baqara ak Ali Imran mu nekk layaa kon ci ña ko daan jàng. Waaw, incha Allah ëllëg dañuy indi alxuraan teewal ña ko daan jàng daan ko jëfee, ñu indi suuratu Baqara, Ali Imran mu nekk ramaa ko ci ña xam ne ñoo ko daan jàng. Ngir loolu rek kon dana war kon bépp jullit kon nga maanaam bàyyi xel alxuraan, bàyyi xel heure bi, bàyyi xel heure bi baax a baax incha Allah taala. Kon léegi loolu ñu war ko bàyyi xel baax a baax. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ci Masaalikul Jinaan ne amul dara lu ëpp njariñ alxuraan wala léeg nit di xemmem lu gën a màgg alxuraan. Moo tax mu ne képp ku bëgg a jege Yàlla daal na nga jàng alxuraan te bu ko bàyyi mukk. Fa man araada al xurba min mawlaahu fal yaqra alxuraan laa yansaahu. Képp ku bëgg a jege Yàlla na nga jàng alxuraan. Daan ne man de wax naa ne képp ku bëgg ngërëmal Yàlla na ngay sax ci jàng alxuraan te koy seetantal. Képp ku bëgg ngërëmal Yàlla rek mu ne na nga sax ci jàng alxuraan te koy seetantal. Kon loolu lu am solo la. Moo tax toujours nit ki rek dafa war a sax ci maanaam bëgg alxuraan ak di ko jàng. Waaw kay. Xadis bii nag Omar bin Xattaab moo koy nettali di wax ne Yàlla borom subhaanahu wa taala dana yëkkati ci téere bi aw nit, waaye dana sànk ñeneen, muy ñi nga xam ne alxuraan jii kat gëm nañ ko, topp ko, bëgg ko, di ko jàng, di ko jàngale, suñu borom dana yëkkati. Waaye ñi nga xam ne dañ koo maam sàggane, Yàlla dana leen sànk. Moo tax borom bi ne inna haza alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru muminin allazina ya'maluna salihat anna lahum ajran kabira. Muy alquran ji de gindaa kon la ca yoon wa gën a jub incha Allah. Kon ñu ngi waajal bis boo xam ne rek bisu tari alquran la, muy le 27, alxames le 27 mai, alxames bi ñu incha Allah taala à partir de 10 heures la programme bi tàmbali incha Allah taala jëm tàkkusaan. Bu ko defee dana fi jàllale mboolem li fa war a jàll. Bis bi nag ñu ngi ko tuddee suñu benn baay bu baax bu tudd Serigne Cheikh Lo, doon ki ñu njëkk a jàngal alquran, ñu ko ci rendre hommage, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, dale ko jéggal, di sàkku teewaay mbokk jullit yëpp rek incha Allah taala. Di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm, ñu dugg ceeg jàmm rek ba génn ceeg jàmm incha Allah taala. Di nuyuwaat mboolem mbokk jullit yëpp rek, di nuyuwaat sëñ Mamour Mbacke Fadal bu baax a baax. Naka noonu tamit ñu ngi nuyu tamit sëñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne moo doon tourné émission bi. Sëñ Fallou Ndiaye doon moom it ko am pëste, doon ko baax moom it ndeysaan. Di ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala site bii di Ndindy 24 Yàlla jëmale ko kanam. Kon ñu ngi woon seen benn seen internet Ndindy 24, di ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala defal ñu dégg ak topp. In uriidu illa al-islaah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. صدق الله العظيم.